Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seetaan Xarala Academy, tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo. Maanaam dafa am lu xew fan yi ci WhatsApp. Mën nañu wax sax mën na yàgg, mën na bañ a yàgg, mais maa ngi si doog a jot. Mu nekk benn message bu lay xamal ni boo cliquer si bouton noir bi nii, sa téléphone day planté wu. Voilà, man def naa ko, cliquer naa si, sama téléphone def na planqué wu na ay 15 secondes wala 20. Après ma laa retourné, mais sama xarit bii nii moo ma xamal ni lii war nga si mën a def benn vidéo, muy Seydou Dia. Maa ngi lay remercier. Ah ok, léegi bi ma si defee ay recherche ba pare, am na information yu bëri yoo xam ne am naa ko si. Question yi gars yi posé nag mooy ni ndax lii am na relation ak suñu sécurité, maanaam ndax suñu données yi mën ñu ko si pirater wala tamit amul benn problème daal ak suñu sécurité. Léegi ma lay xamal ni balaa loolu ma daal lay wan lii lan moo tax muy ñëw. Léegi dama koy copier, comme par exemple copier naa ko. Am na fu ñuy wax HTML convert, maanaam day jël ay balise HTML daal koy convertir. Si loolu nga mën a xamee code bi lan la, parce que lii nii benn texte la, mais ay code yu bëri ñoo nekk si biir. Léegi pour mu gën a leer, da ngay ñëw si site bii nii, htmlclean.com. Voilà, léegi dugg naa site bi pare. Boo ñëwee fii nii, am na fu muy def balise. Léegi fii nii ci ngay kii cliquer. Léegi damay bind pour mën a cliquer. Léegi boo sélectionné fii nii, message bi nga copier woon fi nga koy coller. Léegi ñu coller, xool ba xam, ñu xool ba xam lan la. Voilà, léegi texte bii nii, gis nga lépp mi ngi nii, ay kii leen defar daal koy bind ay RM. Léegi lan moo tax tamit boo cliquer nii sa téléphone de planqué wu? WhatsApp dafa am benn bug, benn maanaam problème bu sécurité bu si nekk, mooy ni bu nekkee da nga envoyé lu mat ay 1000 kii, nu mu sax affaire yi nii, ma xool, xaaral ma xool affaire yi nii, comme yii nii quoi, xaw ma ma fàtt tur bi, mooy comme affaire yi nii, boo si envoyé lu mat 1000 wala lu ko ëpp rek, portable ki nga envoyé day planqué wu. Voilà, looloo tax nag affaire bi mu ñëw. Mais bu nekkee comme question bi gars yi laaj côté sécurité bi wala côté boobu, moom amul benn problème. Voilà, amul benn de danger bu si nekk pour l'instant, parce que recherche yi ma si def yëpp, résultat boobu laa si am. Ñu ni ah, problème boobu moom yàgg na di am ci WhatsApp bi, mais ba tey gars yi réglé wuñ ko, mais amul benn problème ci sa côté sécurité. Kon mën ngeen dalal seen xel bu baax. Voilà, di sant ñëpp, di leen gërëm nag, surtout ci conseils yi, surtout tamit ci partage yi ngeen def. Képp koo xamante ni am na lu ko jaaxal mu am benn thème boo xamante ni bëgg nañ ñëw si rek, voilà, mën nga ko def si commentaire yi. Ba beneen yoon ci beneen tutoriel, merci.